Ni ko xam nga sëñ Saaliw nu mel ci nitu Yàlla yee? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko sëñ Saaliw am kuuf la. Ni ko kuuf mooy koo xam ni làmbi sunu borom bu tëggee ko ne di kañu dafa am teggin, du yëngatu. Waaye làmb ji lu mu guddee guddee mooy ub làmb ji, lu yàgg-yàgg mooy ub làmbi sëriñ Bamba. Kooku moo sëñ Falloo ko seereel loolu magam ju baax. Digg bëgg Cheikh Mouhamadoul Bachir da ko daan fekki ba Saalum, bëgg lool Cheikh Mouhamadoul Bachir, fonk ko lool, def ko sëriñam. Moo tax doomam ji fi nekk tey di sëriñ Touba, di sëñ Muntaxa, Yàlla fi yàgg te wér. Ko ne xam na relation am ak sëriñ Saliou. Sëñ Saliou bëgg na ko lool, sant ko yu bari ci ay liggéey, sant ko yu bari mu def ko. Keroog bi sëñ Murtada wàccee liggéey, moom la yebal, moo ko dem taxawu ji. Bëgg ko lool moom sëriñ Saliou, bëgg sëñ Muntaxa. Moo tax sëñ Muntaxa bi mu koy woy, jëmm ju tedd ji di sëñ Muntaxa dàq jàng ci àdduna. Bëgg gi sëñ Touba tax na mën naa wax ba jeex, du la wax leen lu lay wan ni moo raw ñëpp.